Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Medina TV, ñu waxati rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey fii ci biir HLM Fass, naqar ak tiis bi nga xamante ni moom moo ñu fi andi ci benn mbokk, benn xarit, frère, ñu gën ko xam ci Babou, moom mi nga xamante ne rek dañu ko boom ci anam bu doy waar, mu ñàkk ci bakkanam. Tey nag la ñu ko doon jébal boromam ci sëgu jullit yi ci Yoff. Ñu ñëwoon fii fekk si fi famille bi ak ñenn ci ñi nga xamante ne ay xaritam lañ, ay jegeñaaleen la, ngir rek wut ay témoignage ak mbir yi nga xamante ne rek noonu la demee ak noonu mu ñàkkee bakkanam. Ci biir Medina TV nag dañuy àndandoo rek ñu dem xool ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko gën a jege, ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy génn àdduna kii di Babou. Ñu laata loolu it ñu di ko jaale ñun waa Medina TV, te di ko ñaanal Yàlla mu yërëm ko te jéggal ko te xaare ko ci àjjana yi gën a kawe. Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yu Medina TV, ñi ngi tey fii ci biir HLM Fass. Li ñu fi andi nag naqar ak tiis la ci mbokk mu fi wàññeeku, waaye kii ñu taxawal dokk na ci ndaw yi ñu gën a miin ci gox bi, muy Touré di ambassadeur bu Fass. Moom la ñu taxawal nii tey, moom mu am naqar ak tiis ci frère am boo xamante ne ku ko jege la, xaritam la it tamit, mbokkam la. Laataa loolu rek dañu koy nuyu. Touré, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi leen di ziar waa Medina yëpp, waa di bëggee Ndakaaru bi yëpp. Waaw, man moom ñëpp a ma xam. Waaw, bilaay, si ay social yaa ma gën a xam, si ay bon acte, man si loolu laay dox. Xam nga su ma si naratul dox rek na ma Yàlla rey. Waaw, mais tey nag dañoo yeewoo tey tiis. Non, depuis démb dañu yeewoo tiis, muy Babou, muy jàmbaar, un héros. Ay rakam sax héros lañ ko wax, kii jàmbaar la. Man ba may nekk xale mu yàgg ma défendre si lépp. Suñ ma musaan dóor, fuñ ma dóoree dama ko naan baa tey dóor nañ ma, duma nañ ma, mu dem engagé wu dem jëli victoire bi indil ma ko. Yàgg nañ nangu sama portable, xam man nii laa yàgg mel kiling. Ñu nangu sama portable, ma wax ko ko baa dem jëli ko. Tey jàmbaar, tey ñu pet nañ ko nga xamante ne mënatuñ ko am, héros bi. Barki salaatul fatiha. Tey daal, waa tey daal dara neexul fii tey moment bi.
Touré, nouvelle bi bu muy daanu, ñi ko yëg muy Fass, Colobane, Gueule Tapée, Babou nekkoon nitu ñëpp, ñëpp xam ko ci li ngay wax noonu, doon bañkat, yàgg def défendre couleur Fass aussi tamit. Tey naqar bi yaa ngi wax, ñu ngi koy gis sa kanam ni muy am na loo xamante ni métti na la lool. Fass am nañu loo leen métti, mais tey boo ñu doon wax kan mooy Babou?
Waaw, mais Babou moom dafa juddoo Fass, yi màggee fi, yaroo fi, nekkoon ku nga xamante ne bëggul daal waa kuy néewal doole xale. Mu nekk tam ku nga xamante ne tout tànk yi da leen fonk ba pare bëgg leen, am si ñoom cofeel. Mais loolu nag suñu borom des fois moo koy jagleel doomu aadama. Waa du ñëpp la ñuy bëgg. Barki Seydina ma diw ñu ne dem, loolu Yàllaa koy def si nit. Diw la ñuy teeru tey, Yàllaa koy def. Mais waa mais baa nekkul si xef yi, baa si xol yi rek la nekk. Ba tey waa boo gisee tey mbooloo tey bu ko topp tey waa pour yóbbu ko dernier demeure am, nga xam ne moo ko liggéey. Te barki Seydina Mohamed du millionnaire, mais dafa yàgg jëflante ak ñun. Waa kon man lu ma lay wax, ba may nekk temps booy dafa ma yàgg défendre. Man moom moo tax man feebaram bi dama ko fa bokk naa si gars yi ko relancé pour wax gars yi dañ si war a jàpp ba si yow. Xoolal tey rek, tey tëj naa tey sama mbaar, cotiser ko ba am yow si une heure de temps, ndaxte man gars yi fonk nañ ma, bëgg nañ ma, ma am si 150 000 naroon fay, waaye naroon fay borom Njaga Njaay. Après reste bi ñu jox ko jabar ji, ndaxte jabar ji mu ngi ci 8 mois en état. Te Jaara ku baax la. Yow jaaba Jaara, balaa Babou Sarr di gaañu maa ngi déggante ak moom, mais nga xam ne ku am diine la. Ba Babou Sarr di ko doxaan dem si Yàlla, ba mu koy doxaan Babou dafa doon yóbbu. Ma naan ko kii sama rakk la. Jaara tamit dëkkoon Medina, kon nga xam ne Medina Fass bi tamit benn la, kenn mënu ko xar. Barki Seydina Mohamed. Waaw, mais tey nag tey, waaw, mais tey dara neexul Fass tey. Tey man maa ko wax, ambassadeur, dara neexul Fass tey. Tey ñëpp a jógandoo. Tey yow, tey bépp commerçant, man commerçant la, ñëpp a tëj ngir lan? Ngir gunge ko, moo ko liggéey. Barki salaatul fatiha.
Mais Touré, tu ñëwaat tuuti en arrière ci fee ni mu amee.
Non, yoo xam man moom fee man fekkewu ma ko. Parce que Seydina moom fekkewu ma ko. Waa mais affaire bi nag xamul wala dégg naa daal ay jam am na si ba ay sept couteau am, mais fee bi fekkewu ma ko ndaxte man liggéeykat laa. Waa man lu may toog si koñ bi sax, waa man defar rek. Je me lève tôt, 6 heures du matin rek laa yeewu. Lu ma war a social yëpp social ko. Su ma waree monsieur le maire xam na ma bu baax. Su ma ko naree indil waa ay yenn booy feebar teg 9 heures daf may fekk si mairie bi, ma ñëw indil ko ay nouvelle, ne ko waa kii dañ ko war a jël en charge ndaxte kii doomu gox bi la. Man si loolu laay dox, si loolu laay yëngu. Loolu moom su ma si naratul dox rek, Yàlla ma Yàlla rey. Waa mais fee bi daal ñëpp ko yëgandoo. Moom mooy wàllum couteau la, am na tamit set jam-jam, mais loolu warul am Fass. Loolu warul am Mais loolu warul am Fass.
Si ñaari doomu Fass.
Loolu dama ko naqarlu. Man maa gën a ndaw Fass, mais man noobul laa. Loolu incha Allah, loolu incha Allah suñu Yàlla mayee suñu bakkan dootul amati Fass. Crime dafa daw yaram. Barki salaatul xarsaat, oh waa xarsaat des fois boo koy tëral sax di nga am noo koy kiiwee, mais daal dafa daw yaram. Daw na yaram daal.
Ñuy wax ni ki mu amal problème ba nattu bi ñëw, moom itamit mun nañ ne ñoom ñoo jàkkaarloo sa kër.
Ñu jàkkaarloo kër, waaye kii waa bu taxawee quatrième waa day seen kër Babacar ndeysaan, mu nekk jàmbaar, mu nekk héros. Tey dañoo perte tey ko nga xamante ne leader la woon si man, ambassadeur bi man mu yàgg ma taxaw si lépp.
Souligné nga ko léegi, soxnaam toll ci diggante ba am 8 mois, mu nekk affaire boo xamante ne dafa daw yaram sénégalais yi, loolu gën leen métti.
Léegi daal comme te daal suñu borom lu muy dogal dogal na ko ba pare, ndaxte jaam day nangu dogal. Te ñun gëm nañ ni dekki am na, gëm nañ ni tamit waaye waa tam des fois waa bu kirim amee yenn kirim yi boo si gaañoo yaa ngi àjjana, ndaxte jàng nañ alxuraanu karim. Mais daal Yàlla na ko Seydina Mohamed sama turandoo teeru. Mais daal léegi moom mooy yokkal femme bi, man maay volonté waat defal ko benn cagnotte bu am doole jox ko ko, ndaxte actuellement mu ngi ci 8 mois. Loolu noonu, waaw, loolu noonu après dina ma engagé te incha Allah jàmbaar yëpp dinañ ma si fekk si, bépp Fass waa dina ma si fekk si, sama millionnaire yëpp du nekk sama contact yëpp dinañ ma si jàppale. Te loolu wareef la ñu def ko, te loolu devoir la. Waaw, te loolu séntu wuñ si merci, ndaxte loolu suñuy rôle la si quartier bi. Fii lañ dëkk, mënu ma am man tey lu sut tey Fass. Su ma ko doon wër sax du ma ko am, ndaxte fii laa juddoo, fii laa màggee. Ba tey demaguma sama dëkk sax fu ma dëkk. Kon Fass, waaw, kon Fass, kon man tey nu ma leen mën a taxaw, dama leen di taxaw. Waaw, mais tamit tout tànk yi nii tamit, tout tànk yi nii, waaw, tout tànk yi nii après dinañ jouer si ñoom rôle yu am doole, ndaxte racine yooyu yu ñëw après dañ leen bëgg yar.
Dëgg la lu ne.
Incha Allah, incha Allah kirim dootul amati Fass si kattanu Seydina Mohamed.
Mais en tant que ambassadeur yi dañuy dégg ñuy wax ni dëkk Fass du crime. Mais ba tey ñuy gis ay bavure yoo xam dafay am.
Waaye yow man genre t-shirt yooyu bokk naa si ñu ko njëkk a sol, yóbbu naa ko almer kii bétuwaar bi, sol ko fa liggéey si pour wane ne dëkk Fass du crime. Ñun du ñu ay criminel. Su la neexee rek waa nga jël ñu, on s'habille bien, liggéey rek la ñu xam. Du ma noppale ko tabaski ak korité rek laay noppalu, te doom Fass laa. Ñeew ma kenn, ñeew ma sax professionnel yu may nekkal. Soo ma mayee sax waa pour man danga ma xeeb. Bugguma ko ma may lu liggéey di maye sax, waay du ma ko ñaan sax. Barki salaatul fatiha. Waa mais nag Fass nag incha Allah yal na nu Yàlla taxawu rek. Mais waa mais crime dootu fi gaaw te am, ndaxte ñun loolu dinañ si jouer après rôle. Daw na yaram daal, daw na yaram, barki salaatul fatiha. Waaw, mais Yàlla baax na, mais suñu borom nag lu mu dogal noonu la, mais mënuñu si dara. Mais Babacar, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana firdawsi, barki Seydina. Am nañ nakar, waa mais kontaan kontaan. Medina Fass nii la, benn la, barki Seydina Mohamed. Waa di lancé waat tamit appel ne mbër itam nañ gën a déggoo rek. Ndakaaru bi la, Ndakaaru bi la. Yow man ay mbër Medina dañ may romb di ma bëggee, ma leen di bëggee, benn la. Waaw, ñoo foowandoo lépp la, barki Seydina Mohamed. Waa mais big up. Waaw, mais tey nag xool yi tey, waa tey kàddu yi tey war woon bëri sax. Waa mais comme tey da ngeen déplacé wu, foog ñu wax. Mais barki Yàlla lu ñuy wax yëpp suñu xol lañ ko tibbee, kenn sexaluñu dara. Billaahi. Waaw, mais kontaan kontaan, rafet na.